Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi ala nicmati lislam, wassalatu wassalamu ala man bu'isa bi dini lislam, Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baad, fassalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balwaq, di ñaan suñu Boroom subhanahu wa taala moo kattanal ñu ba ñu mën a màng weer wépp ci teg ko ci kaw ay ndigalam te moytu ay tereem, mu nangol ñu suñu jaamu Yàlla ci ay woor ak jullee ki taxaw. Mën na ko, Yàlla na ko def. Ñu ngi suñu jotaay yëpp fukkeel bi ci ndogu li, ñu fas yéene ci waxtaan tey insha Allahu taala benn charte bu am solo ci charte jaamu Yàlla yi, muy yéene. Yéene benn charte la boo xamante ni mënut a ñàkk ci benn jaamu Yàlla, moo xam julli la, moo xam woor la, moo xam jaamu Yàlla gu mën di doon, yéene mun cee ñàkk. Bu ci ñàkkee rek daf koy day yóbbu jaamu Yàlla gi ci laneen lu bokkut ak jaamu Yàlla, muy ak aada. Comme kiy woor rek te yéenewul woor, day mel ni kuy def kuy xiifal, day def xiifal lay def. Waaye nag bu ci yéene nag, bu yéenee woor nag, ci lay soog a am tiyaabay ku woor. Mi ngi noonu. Kon ki nga xamante ni da def grève bu xiifal ak kii woor, li leen tàqale daanaka rek mooy yéene ji. Yéene moomu nag moo tàqale, comme ni ma ko wax sànq, jaamu Yàlla ak aada. Kon amul genn jaamu Yàlla bu ñu def boo xam te maa ngi yéene. Yéene nag jarul ñu koy tudd ci kaw, jarul ñu koy wax comme ni ko ñenn ñi defee: fas na maa yéene woor, fas na maa yéene julli, fas na maa yéene jàpp. Déedéet, yéene place am moom mooy xol. Waaye tey li ñu soxal rek insha Allah taala mooy nit ki di teewlu yéene ci mbooleem jëf yi muy jëf. Ndax xam ngeen ni boroom xam-xam usul yi dañoo xaaj jëfi mukallaf mi ci juróomi mbir. Benn, lim def mu nekk lu war ci moom, wala mu nekk lu sunna ci moom, wala mu nekk lu xaraam ci moom, wala mu nekk lu sib ci moom, wala mu nekk lu dagan ci moom. Lu farata li mooy loo xam bu ko defee am ci tiyaab, su ko bàyyee am ci bakkaar. Sunna li mooy loo xam bu ko defee am ci tiyaab, bu ko bàyyi du ci am bakkaar. Loo xaraam li mooy loo xam su ko bàyyee am ci bakkaar, bu ko bàyyee am ci tiyaab, su ko defee am ci bakkaar. Liñ sib mooy li nga xamante ni su ko bàyyee am ci tiyaab, waaye su ko def du ci am bakkaar. Li ñu daganal ci moom nag mooy loo xamante ni def gi ak bàyyi gi amul tiyaab. Waaye loolu moo ñu soxal tey. Yi ñu daganal ci moom, lu mel ni nelaw, lu mel ni lekk, mel ni naan, yu mel noonu, mel ni yu mel noonu, genre yu mel noonu, nit ki mën na koo tourner def ko ay jaamu Yàlla ci kaw mu teelu yéeneem. Masalan, ki nga xamante ni mi ngi nelaw, teel itam tëdd di nelaw, kooku nelaw yooyu mën na koo def nelaw yi jaamu Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla da ko bindal tiyaaba ci nelaw yi muy nelaw. Mooy bu dem di nelaw, day dem teel tëdd, ne yéene ni damaa fas yéene teel a tëdd ngir ma mën a yeewu fajar pour julli, ngir ma mën a yeewu fajar pour julli, ak tamit ngir ma am noflaay pour julli, ak àq ji ma yore sama yaram dama ko jox. Ki nga xam te ne day lekk mu yéene loolu, kii naan mu yéene loolu, ki sol ay yére yu rafet mu sol yére rafet, bu fekkee ni suñu borom daf koo yaatalal wërsëgam, mu sol yére rafet ci buntu damay waxtaanee xéewal gi ma sama borom jox subhanahu wa taala. Kon ñu bàyyi xel ci loolu. Foofu mooy fi nga xamante ni fii nit ñi di rawante, mooy yéene. Am na ñoo xamante ni fexe nañ ba lépp ñu def rek ñu teewlu ci yéene ju rafet rafet rafet, Yàlla dina bindal tiyaaba chaque jour. Kon ñuy bàyyi xel loolu noonu insha Allah taala, lu am solo la. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat wax na ci xadis boo xamante ni téere daanaka ubbi téere xadis fekk ko ci xadis boobu, mu ni: innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Jëf yi daal mi ngi aju ci kaw yéene, te nit ku nekk li nga yéene rek moom la saa borom subhanahu wa taala di fay. Kon foofu la ñu taxawlu ba beneen yoon. Wa akthir zikrahu fi l ardi daban li tuzkara fi samai ida dakarta. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa sallam. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.